Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum ñi nga xam ñooy mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci diaspora bi ak ci biir réew mi yëpp. Tey nag mu nekk événement boo xamante ni ji ñu ngi koy waajal, muy guddi ki nga xam ne mooy juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu loolu si loolu nag équipe Sénégal 7 pour accompagner taalibe yi ak askan wi ak fu ñu mën nekk ci àdduna bi ci li nga xam ne mooy événement bu mag bile. Teew nañ fii nga xam ni mooy dëkk bi nga xam ne dëkk bu tedd, dëkk bu sell di Madinatu Salaam, nga xam ne bu ñu ko tuddee xel yëpp dina dem ci ku tedd ka di Cheikh Béthio Thioune ak njabootam. Ba tax na tey avant li nga xam ne rek mooy gàmm gi, daje nañ fekk ki nga xam ne mooy jëwriñ Papa Ndiaye, ngeen min ko lool, mu fas yéenee dellu si rek ci li nga xam ne mooy waajtaayu bés bi fii nga xam ni mooy Madinatu Salaam. Ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi nuyu ngën jaa teddu nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di nuyu Sëriñ Seex Mbàkke ibnu Sëriñ Saaliw Mbàkke di xalifaam, di ci teg Sëriñ Saaliw Cuun sunu sang bi, nu ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Tey nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki dëkk bi. Man la jëwrin Papa Ndiaye, ñu gën maa xamee ci jëwrin Papa Ndiaye Gàmmi.
Sëñ Pape, ku ni li nga xam ne rek mooy organisation nekk na loo xamante ni ji gannaaw ba Yàlla defee ngeen nekk ci bopp bi, nekk na lu yomb, nekk lu yombul. Tey mën nga ñu dellu si rek ci li nga xam ne mooy waajtaay bi, ci ni ngeen commencé taxawale bâche bi nii yéen a ngi ci, ak li nga xam ne rek moo jëm ci bernde yeeg yooyu yëpp ñu ngi ciy teg suñu bët muy ñëw ndànk-ndànk. Xam naa dinañ ko wane ci image yi, nit ñi taalibe yi surtout gis ko. Tey nan ngeen a fas yéene tënku ci li nga xam ne rek mooy waajtaay yi?
Waaw, ñu ngi ko fas yéene rek defe ñu ko Sëriñ Tuubaa diglee, ndax kat wàllu organisation ak ca la ngay organiser, te li ñuy organiser mooy guddi laylatu mawlidi nabi, nga xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ko ca jës bu moom la ko way ca mu xaddimaat, waaye moom la Sëriñ Tuubaa woy ca mu ay bu nee fii madaay shafi, nga xam ni ci tërjumaan ja yaa ngi ko digg ci biir xasida gi muy tudd sallallahu alayhi wa sallam, te tuddul tur wa, melo yi lay indi ngir darajaam ak jëmm joojee nga xam ni bis bii darajaam yegg na ci moom sallallahu alayhi wa sallam mayam ya. Sëriñ Tuubaa nee na bisam bii ku ci joxe aw ñam mbaa nga teral ci nit rek ngir bëgg mu bég, nee na am nga darajay mel ni ku dem ca xare ya xare ji te ñu nangul la ko. Loolee nag la ñuy organiser. Organisation bi donte ñu jiite ko te doon jëwrin ji te doon jëwrinu dëkk bi, te Serigne Saliou Thioune def ma ko bâche bii biig la gaañi wàcc, biig la gaañi def lii lañ ko tàmbali. Nag yi ñëw nanu, dañ leen a sàmmi, condiment yi wàcc nanu biig ci guddi. Li jëm ci wàllu déjeuner royal bi, camion yi ak yi def yu sedd yi ak yi yor yëf yi ñëw nanu, ñu ngi ci biir kër gi. Gendarmerie ak escadron bi ñëw nanu, ñoom nga seen ñuy wàcce barrières yi, wàcce nañ fi 100 hommes te capitaine bi jiite ko. Lu jëm ci wàllu daara yi ak wàññi sit yiñ ko war a def di 25 sit, wàcc nanu ko. Togg yi dana doy nam daan doyee nu ko raw, organisation bi nam daan mel dana ko mel mel nu ko raw, waaye itam jàmm ji ak jokkoo beeg jokkalante bi daan nañ niñ ko daan defee dana raw, ndax bis bi bisu jàmm la. Kon noonu la demee.
Ci loolu li ñëpp di xaar, rawatina mbokki taalibe yi, muy maanaam déggoo gi nga xam ni gannaaw ay jàmm ni ko Olof Njaay di waxee, kii di Soxna Aida fekk si na ki nga xam ni kilifaam la, fekk si na ki nga xam ni moom la war a fekk si, muy Cheikh Saliou Thioune, ànd ak moom ci bés bile. Ban jàngat nga ciy def?
Jàngat gi lu yomb rek la ma la waxoon ci màggal gi. Yoonu murit amul ñaari kaddu, yoonu murit genn kaddu la am, mooy xalif général kullu murit Sëriñ Abdoulaat Mbakke. Da ca atam bi mu fii ne dani ku woteelul Abdou Diouf war nga Sëriñ Touba. Caat mooma sëñ Béthio songu Sëriñ Saliou Mbakke ne ko Mbakke, sëñ Abdoulaat de dani ku woteelul Abdou Diouf war nga Sëriñ Touba te ma di murit te yaakaar la. Sëriñ Saliou ne ko Looloo tax ma woote ñu yor urne yi ñu indil ma ko ci sama kër gi ngir ma jëfe ndigalam la. Te booba Serigne Saliou way Serigne Touba te jëfe ndigalal sëñ Abdou Lahad la. Moo kon ku muccati ci jëfe ndigalal xalifa général kulu murit amul. Loo rëy rëy daraja ci yoon wi ak koo doon, boo jëfewul ndigalam wàcc nga yoon wi. Waaye nag ndokk biñ dajee ñun ñëpp ci dëkk bi te sëñ Saal jiite, nu topp ci ginnaawam. Te loola kat mooy yoon wi. Hiérarchie moo am ci yoon wi te loolu du fi jug. Ba tax ñoom ak ñun ak ñenn ak ñeneen ku mu doon ñu ngi tatagal ñëpp te ne ñëw leen. Sëñ Saal moom la woote, nu ànd bis bi ci yërmande. Waaw.
Ci loolu, est-ce que mën nañu maanaam rafetlu, rafet njortu ni ki nga xam ni mooy Soxna Aida dina fi teew tey, incha Allah?
Wóorunu, ndax du nu wax lu nu wóorul. Bu ñëwee ñi ngi fi, sëñ bi mi ngi fi. Bu ñëwul it sëñ bi mi ngi fi, ñi ngi fi. Waaye daal li nu wóor mooy sëñ Saal li mu woote dani loolu ñuy wax bennoo bi Yàlla woote, na ngeen jàpp ci buumuk Yàlla gi te taqoote bu leen taqalikoo. Sëriñ Tuubaa woonu ca ñun war a doon benn, moom la sëñ Saal woote te ca lool la ñuy dox te ñun ñëpp moom la ñuy àndal jëm ca loola. Bu ñëwee mi ngi fi, bu ñëwul it nun mi ngi fi, waaye sëñ bi ànd nag ñëpp. Waaw.
Mais ci loolu rek nemmeeku nañ ni am na lu mu jot a wane loo xam ne ji ci maanaam doxalin, am nañu rafet njort ni war naa mën a teew ci bés bi.
Waaw, ni ma la ko waxee rek, sëñ bi moom woote na jàmm te li ko sëñ Muntaxa digal lay def. Ndigalu sëñ Muntaxa lay jëfe te du ko wàcc araf. Sëñ bi it wax na ni man mii mi jiite dëkk bi nee na ma ci nii ngay doxe wool ñëpp ci jàmm ci ni ma wootee, tatagalal ñëpp, teerul ñëpp te teralal ñëpp, te ci lool rek la ñuy dox, duñ dox ci leneen. Waaw, noonu la demee. Ba tax ku ñëw ñu ànd ak yow, ku ñëwul it du tee ñu nga ca yoon wa.
Waaw. Mais si maanaam si gàttal, annoncé wuñu fenn foo xamante ni ji jot ngeen xibaar ni moom nee na dina ñëw.
Ah déedéet, loolu yëgunu ko. Moom nag mën nay jokkoog sunub sëriñ, yëgunu ko it nag. Waaye daal li ma wax mooy ndigal ndigal la.
Est-ce que du daa bëgg maanaam bett def li ñuy wax surprise pour taalibe yi gën a kontaan?
Waaw, bu ko defee it def na la ko war, ndax yoon wi kenn moomu ko ku dul Sëriñ Tubaa. Sëñ Tubaa woote, bu ñëwee, bu ñëwul. Waaye dama ni sëñ Tubaa woote moo moom yoon wi, ku ñëw moom nga wuy si. Waaye loo gis lu ne am na bopp bu koy jiite. Fii nag sëñ Saala ko jiite. Buñ ñëwee sëñ bi ni mu ko waxee, ku ñëw nu àndandoo ci sëñ Muntaxa ndax moo yor yëf yi. Nii rek la yëf yi demee.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Di xaar rek fekk ñu dox xuus ci événement bi. Ñu gën a am yeneen kàddu yoo xamante ni ji danañ ko jotal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan si seen Sénégal 7 TV. Di bàyyi xel bu baax a baax te lu fi rot rek actualité en temps réel neen leen ko jotal incha Allah. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, Cheikh.
Jërëjëf ku baax ki. Kon noonu nu ko doxee, nan xam ni daal feek nu ngi koy ànd ci bis bi ak ëllëg, lu fi ruus boo nu ne ay ca nu xuus ci na mu demee nu wax.